Ñu ngi continuer di sonal leen ñi ci Dakar ak banlieue bi. Loolu la sama naataango yi xëy wax. Waaw, loolu la ñu wax. Di laaj sama naataango yi lan moo tax jàpp ni ba léegi nii inondation yi sonal lañ leen ne ñoom dem nañ journée bi yëpp ñu yendu fa, nekk fa xool nañuy dundee ci mbënd mi. Sama naataango bi di journal Enquête ne dem naa fa, def naa fa 24 heures, waaye nag ma yemu ci Yàlla, dama yemu ci Yàlla, ndaxte boo xoolee bu baax ñi fa ne daanaka amul lu ñuy lekk. Ñu laa kenn koo xamante ni moom naka lay dee mbënd mi, kooku ne man bu dee Yàlla dama man daanaka dund ak dee laa yemale. Bi ma géejee añ daanaka ceebu jën wala ak yeneen bi ma ko géejee de depuis samedi bële, ça fait une semaine. Léegi damay grignoter daanaka, lekk fi gerte caaf, lekk len ay bonbon yeneen yooyu, loolu grignoter rek loolu lay def, lekkantu daanaka lekkantu. Te boo soxlee sa bopp xamoo foo jëm, daanaka def ko ci siwo bi rek, daanaka douche yëpp dañoo fees. Loolu mooy suñu problème. Sama naataango ne ah lii de moom métti na. Sama naataango bi di journaliste jël parole ne daanaka lii cauchemar la. Waaw, cauchemar, ndaxte voya, ndaxte ku nekk lii cauchemar la. Daanaka plan Orsec bi dañ ko déclenché, président Macky Sall moo ko déclenché, waaye ba léegi nii nee na ñoom génnuñu ci mbënd mi de, ñuy foofu. Naataango profito nag jox parole lieutenant colonel Papa Ange Diatta, moom mooy jiitu opération de secours, daanaka sapeur pompier yi pompé ndox mi. Kooku biñ ko laajee ne ko mais yow lan la def na semaine, daanaka léegi mu mat semaine bi ñu lancé opération, lan moo tax, lan mooy xew ba léegi kër yi nekk ci mbënn mi, lan moo tax, ana sa gars yi? Kooku ne la ah ñuy foofu de di liggéey, waaye nag dafa fekk am na ay zone yoo xamante ni pour nga génne fa ndox mi yombul. Daanaka Camille Basse mooy suñu problème daanaka, en tout cas ci Kër Massar ndox yëpp foofu la ñuy jaar. Waaw, léegi il faut ñu gérer loolu, su ko defee ñu dem ndànk-ndànk génne ndox mi ci kër yi. Loolu mooy problème bi. May leen ñu rek tuuti ñu terminer loolu, su ko defee ñu jàppale population yi. Kii bëgg a jàppale population ci lii nii mooy Assemblée nationale. Daanaka Assemblée nationale nee na dina def réunion spéciale ci mbënn mi. Sama naataango bi di journal Tribune ne ah nee nañ de dañuy def réunion xool naka la ñuy jàppale population yi. Sud Quotidien ne ah Assemblée nationale finalement se jette à l'eau, dugg na ci mbënn mi moom itam. Sama naataango bi di journal Enquête ne xam nga lan la, nañu waxante dëgg, il était temps, ndaxte ku nekk xam na Assemblée nationale def na semaine kenn déggu ko, yeewu ci yàbbu ci doorul attewul. Te foo natt inondation yi weesu na ko, ndaxte même ci région yi metti na. Sama naataango bi di journal Source A ne ah waaw metti na, ndaxte boo demee ci côté Diourbel ku nekk gis na mbënn mi lu mu fa indi, daanaka lu ëpp 100 kër yoo xamante ni daanaka seen borom moomutuñu, ndox ju bon ji ñoo ñëw installé jël ko Touba ak Mbacké, te loolu nekk njaxare pour bërëm kër yi yëpp. Lu nar a nekk njaxare pour Sénégal mooy daanaka croissance économique bi mu toll nii. Ah Sénégal day jóge 6% dem ci 1%, loolu la joxoon. Sama naataango ne ah lu ma gis nii de daanaka day gën a wàcc lool, daanaka 0,7 lañ jëm. Sama naataango ñu laaj ko lan moo tax mu wax lu ni mu ne ah man de waxuma, ndey mbile ji moo ko ki yor économie ak finance, ministre Amadou Hott yor économie Sénégal nee na Sénégal daanaka récession la jëm, croissance ren lu ñu liggéey yëpp avancé amul sur place. Coronavirus moo def li nu mel. Abdoulaye Daouda Diallo jël parole ci Vox Populi yokk ni pandémie bi moo indi coup d'arrêt bi, moo freiné yëf yi ñu doon daw 100 à l'heure, mu jékki-jékki arrêté frein la de, loolu mooy suñu problème. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne ah man lu ma jàpp mooy lu xeeñ ñi neexul de, neexul de, nañu xam dëgg. Moo tax ñun dañoo war a jàppante, ñun ñoo dañoo war a bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi, su ko defee ñu tiré ñun ñëpp ci benn côté bi. Journal Observateur ne d'accord naa ak li nu mel, ndaxte démb rek dem na ci marché Sandaga pour wane ni daanaka suñu économie bi nërmeelu na. Ñoo xamante ni dañ doon wecc billet, boo leen joxee CFA jox la euro wala jox la yeneen devise étrangère, dollar wala yeneen, daanaka amatuñu devise. Daanaka boo la joxee CFA ñu ne la ñun amuñu, amul lu ñu leen di wecc, ndaxte devise yëpp seen borom dañ ko jël garder, ndaxte xamuñu fu ñu jëm, économie fu mu jëm kenn xamul. Looloo tax gars yi ragal seen bamba maasatul weccum xaalis. Daanaka liggéey boobu dafa nërmeelu complètement ci coronavirus bi. Dañoo nekk kon ci guddi ju bët setugul. Ñi nekk ci guddi ju bët setugul mooy démbu ay détenus yoo xamante ni dañoo nekkoon ci Touba, ñu war leen transféré. Manaataango ne ah seen auto police mi doon def li nu mel daanaka dafa accidenté, accident de la circulation, kenn ñàkk si bakkanam. Sama naataango bi di journal Li Quotidien ne ah ma wax leen dëgg nag, ah ASP moo doon dawal oto police boobule, naka noonu da doon dawal waaye yor na téléphone di téléphone. Bi accident bi amee dafa daw ne mes ne mente te kenn gisatu ko. Ñu jeexal ak sport. Stade Quotidien xëy titré ci Première Ligue bi, première journée, Liverpool dina jouer contre Leeds United. Sama naataango ne ah choc lay doon de, ndaxte ku nekk xam na dañ ko relégué woon D3 ci 2007. Tey jii nag Sadio Mané dina kon Première Ligue bi dina reprendre ci samedi bi ci contexte Covid 19. Ku nekk bëgg kon succéder Liverpool mi nekkoon champion bi kon.
Nouvelle saison moo am. Sadio Mané ñu xaarandi ko bu baax a baax ci challenge boobule. Sama naataango bi di journal Record ne day jongante waat, xool ndax ren ji dina nekkaat itam champion. Ñu jeexal ak sunu làmb. Sama naataango ne boo moyul Gaston Mbengue dina perte Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Mu toll nii Luc Nicolaï bëgg na démarcher combat boobule. Sama naataango ne ndax Balla Gaye 2 du bàyyi kii di Gaston Mbengue, su ko defee mu dem ci Luc Nicolaï, kooku organiser combat boobule, su ko defee mu foqati combat boobu ci loxo Donkin de l'arène kii di Gaston Mbengue. Jërë ngeen jëf.